Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Moo tax ñii dalale am nañ boobu yan bu diis, ñi ñuy dalalit am nañ li si war a wax ak ñoom. Koo xam ne da nga bëgg ñu boot la, kalay boot su yorut béjjënub gannaaw it, da ngay bañ a yor béjjënub dënn. Ku yor béjjënub dënn kenn mënu koo boot. Soo ko bëggee wogantit mën la cuut nga wàccewaat. Mooy dégg wooteeb màggal gi rek ba ci jëkk ñu ne ndokk yàgg nañoo bëgg fi ñu publicité amuñu ko, yàgg nañoo bëgg a def ay promotion xiirtal ci nit ñi te amuñu ko, te lu bare ci aw nit dafay daje nañ gaaw profité jaay fa suñu marchandise. Loolu taxul màggal gi jóg. Boo jógee ci yoonu Mbàkke yi wala nga jëm ca, da ngay gis poto yépp ñu taf ko ay publicité. Poto yooyu ñi yore dëkk bi dañoo waroon a jëkkante ak ña fay taf ay mbind sëriñ bi yuy fàttali nit ñi lu waral màggal gi, ak diggante sëriñ bi ak Yàlla tawxiidam, ak diggante sëriñ bi ak yonent bi pas-pasam bim jaare ci li yonent bi andi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee fu mel ne booy dem Makka wala Madina, boo jubee dëkk bi, table yi am fii yëpp dafa am, waaye table boo gub dañ naan la: yaa ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila, inni ida sa'alaka ibadi fa inni qarib. Ayaat yu mel noonu la ñuy boole, ud'uni astajib lakum, ba nga xam ne fii nga jëm waaye fi nekk waa ji mooy waaja muy sallallahu alayhi wa sallam, wala Makka da nga xam ne fa la yonent bi jóge woon dem Makka, dem Madina Munawwara. Waaye booy jub màggal ak Tuubaa di dugg Tuubaa, doo gis yenn tableau yu dul ay publicité, ay caaxaan, ay promotion, lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol. Loolu taxut màggal gi jóg. Loolu nag am na ñu ne ci seen loxo, muy commune bi nga xam ne moo leen di jox autorisation ñuy taf di ko ca fay. Alal ji ñuy wax naan màggal gi da koy dugal it ñoru ci Sëñ Tuubaa. Bu ko ñoroon day wax mboolem ña nekkoon njaareem ca jamono yooya, bu màggal gi jub ne leen dajal leen alal, waaye gàtt bu ñu ko jox addiya mu lew ko doom moom la ca raylu ci li sëñ Moulay Bousso ma ko doon rendi ñett li. Wax ji nag dafa bari, waaye wax ji lu mu bari bari baye boo nag ñu fab jël mbindum Sëñ Tuubaa teg, wala ka fekke woon te doon ko ragal Yàlla, te loolu bareegut bareetut, waaye benn benn yi ci fañ ku si néew doy nañ sëkk lu ñuy jàpp. Moo tax publicité ci rajo yi, ci télévision yi, lu waxtaan ci Sëñ Tuubaa bari bari, publicité yee ko ëpp ak promotion yi ñu ciy def. Alal ji ñuy wax na da ciy dem, junñu naa ko léegi. Waa Tuubaa moom yëguguñ alal juñ ciy amee ba tax di leen kër kër yi. Yool buñ ciy amee moo leen gën a ñor ak jëfe ndigal. Dañ ne leen ngeen togg aw ñam joxe ko, te alxuraan ñi ngi ñuy nettali ne bu ëllëgee ci yawmal qiyaama am na ñoo xam ne bët ba ñuy naane te naan jafe na fa, dafay jafe, naan dafay jafe. Xew yi adduna yi kese dañ naan ndox mi manqué na, dañ naan ndox mi manqué na. Lu ko waral? Ñañ ko soloon teen bi lu leen ëpp fukki yoon da cee dolli ko waat, moo tax teen bi mënu leen a doy. Bu naan jafe yawmal qiyaama nag, Yàlla nee na am na fa bët buy génn boo xam ne jaami suñu boroom yi nga xam ne dañu ko wéetaloon kennal ko biñ nekkee ci kaw suuf, ñoom la Yàlla di jox ndigal fuñ laal mu ne kaccit di xelli. La leen ko defal nag mooy ñoom luñ mas a wax def ko, wala boog danañ ko nar. Te it la tax ñu koy defe dañ ciy bàyyi xel bis bii nga xam ne naan day jafe te Yàlla jox leen lu ñuy naan. Bokk na ca la leen ko may loo wax fas ko yéenee def, boole kook du joxe aw ñam te fekk yaa ko gën a soxla ki nga koy jox te bëggoo ko la ca sant. Keroog nag la Yàlla naan ñëw leen, bu fekkee da ngeen di jaay ak baax rek maa leen gën a baax, man mi sàkk baax sàkk leen. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yutcimuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutcimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ba aayaat yi ci topp yépp, suñu boroom wax na ndox mi ñuy naan nu muy mel ak fi ñuy dëkk fépp, ba naan soo leen séenee bañ ne tëll, aaliyahum thiyaabu sundusin xudrun wa istabraqun wa xullu asaawira min fiddatin wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura inna hada kaana lakum jazaan wa kaana saayukum maskura. Kon bu kenn limal waa Tuubaa al bu'd al iqtisaadi bu nekk ci màggal gi, maanaam li muy jur ci koom-koom, bu ko kenn limal waa Tuubaa, soxla wuñ ko, ndigal lañ ciy wéyee ak bis penc. Ku ko ci seet yaa ko ci seet, waaye waa Tuubaa soxla wuñ ko ci. Feneen fu ñu koy defee it te waa Tuubaa nekk fa, yoo xam ne xam nañ li ñuy def lu mu doon, soxla wuñ ko leen ciy wax alal. Li may jeexale mooy barab yi nga xam ne nit ñi dañu fay dem te ñu baax tëdd fa, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi rik nañ teel a dem ñoom, su fekkee mënuñoo ñàkk dem, donte ñoog borom barab yooyu ñoo dëkk. Bu bis ba dellu si, bu bis ba ñëwee, ñu bàyyee ko gan ñi, te gan ñi ànd ko yar, bañ faa xat-xatloo, moo xam muy bunt yi wala ci mbedd yi wala sax ci ñi dawal oto. Am na baat boo xam ne ku dëkk Touba war nga ko bàyyi xel, rawatina nga bokk ci kuy dawal daamar. Da ngay dégg ñu jóge ci yeneen dëkk naan fii conduire Touba la ñuy conduire, te Touba amatul conduire, ndax permis Touba amul, permis Sénégal moo am. Lu tax waa Touba am ci lu ñu leen di ràññee mooy xaw a yanj ba ëpp, yanj ba ëpp ba nga xam ne yow jàpp nga ne loo dugg rek da nga ca mën a génn, ndax am na ko nekk ci sa ginnaaw koo xam ne du la bàyyi ngay ñaaw. Ah kay, sëñ bu mag bi ci boppam moo ne woon képp koo xam ne danga bëgg koom moo xam ne doo ko liggéey, teraanga daal du adduna te doo ko liggéey, demal wuti ko feneen, man awma ko. Koo xam ne it da nga bëgg a dem aljanna, aj dem àjjana gu yomb te doo ko sonn te nanguwoo jaamu Yàlla, demal seeti feneen, awma loola. Jaamu Yàlla gi nag daf cee bokk su nit ki séqee ak li muy séq kem kàttanam. Li war suñu diggante suñu borom mënuñ ko, ñun mënuñ lépp, waaye kenn ku ne fa ca kàttanam yam, li ci des lépp nga jëflante ko ak jigéen sa diggante ak jaamu Yàlla, jëflante bu rafet. Moo tax mag ne woon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla. Loolu it ñi dëkk ci dëkk bi war nañ ko bàyyi xel bu baax, waaye ñi ñëw itam nañ xam ne barab bu nekk fa mu nekk ma nga fa, mën na faa yàgg. Xat-xat loo bi jëru ko, bu xatee nga bàyyi ba ca kanam soo ko mënee def ko, te bañ di yabal loxo yi nag ñuy dem ci jiba yi te kenn du leen fa yabal. Tey moytu it kër yi ñuy dal bu ñuy dem, bagage yu sew yi ñu ngi noonu yépp ngir màggal gi it ñu bañ koo tudde barkeelu. Barkeelu boo déggee ñu bari wax ko mooy sàcc, sàcc ay kaas yóbbaale, sàcc ay baraada, sàcc ay iso sewan, ay kaala kaala waan ak ay kurusi sëriñ bi ak daldi sëriñ bi. Loolu taxul ñuy woote màggal gi. Moo tax suñ Masamba mas naa wax benn bis ne murid yi de saa bu ñu ne kër kër ba ne tekk rek, boo wutuut lëf na meng, mooy dañuy sàcc léeg-léeg. Sàcc nag bokkut ak murid. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kii dox tànk caaxaan jamono ba mu koy def du jullit, kii fen it jamono ba muy fen du ab jullit, keneen dafa nekk waaye du ab jullit, waaye kii sàcc it ba jamono ba muy sàcc du murid. Yàlla na nu ci Yàlla àggale ak jàmm te ñu wees ko jàmm te tase ceeg ngërëmul suñu boroom lañ ci def ci ay jaamu la Yàlla yépp. Yaxfirullahu. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.